Am sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Tey nag dama leen defal seen résumé de l'actualité de la semaine. Comme que semaine bi moom am na jour yu bëri yoo xam ne defuma leen actualité, mais tey dama leen ko defal de la semaine. Bi ci gën a fës mooy borom moto yi, borom cag-cag yi. Donc ñu bëri dañu génnoon di manifester parce que nee nañu délai bi dafa gàtt, ah, amuñu lu ñu wuti kayit et cetera. Ma ne qu'on soit sérieux, moto bi ngeen jënd moo gën a cher kayit yi. Ku dem ba mën a jënd moto war a mën a wut kayit. Boo xuma nag ñi nga xam ne dañuy sàcc moto jàmbur ba pare bëgg ko def seen moomeel, ñooñu moom xam naa ne mesure bi arrangé wu leen, te jàpp naa ne rax nañ ci coow li. Mais jàpp leen ne ku mën a jënd moto war a mën a wut kayit, parce que mais pourquoi borom oto yi war a di lijjanti kayit pour seen oto yi mën a daw légalement, mais borom moto taxaw ne man du mu kayit bi dafa cher et cetera? Mais bi kayit bi chéré, bul jënd moto. Nga xam ne yow comme mënoo am kayit, mais waroo mën a am moto, parce que moto sans kayit du moto. Ñaata nit la fi moto mbëkk, kenn mënu leen identifier ki leen mbëkk parce que amuñu plaque. Kon c'est naturel que plaque da ngeen ko war a am. Bu ngeen mënulee am njëgu plaque nag, ngeen gaare seen moto. Franchement, ñu waxante dëgg rek, man samay xarit ngeen, mais nag dëgg dañ koy wax. Li nekk Dakar wala Sénégal ci ay moto yoo xam ne amuñu plaque, di lor nit ñi, di agressé, di mbëkkaate, kenn xamul nu mu toll. Bu ko beneen secteur defoon aussi, dañ leen di teg dans l'ordre. Kon jàpp leen ne foog ngeen fàggu kayit yi. Ñiy taxaw naan daa cher, ma ne moto bee gën a cher kayit yi. Comme am ngeen moto, ni ngeen def ba lijjanti moto, lijjanti leen kayit yi. Li ngeen war a ñaan mooy ñu yokkal leen délai bi, mais kayit moom mënta ñàkk, te du état mooy di wutal kayit, yéen a koy wutal seen bopp. État may na leen immatriculation. Immatriculation nag ko la ko may de seetlu la dara, parce que état ay millions lay ñàkk ci loolu. May na leen ko, kon fàggu leen loolu, ngeen dem wut seeni kayit bu normal. Délai baa ngi nii, mu ngi fi xaar. État mën na ko yokk pour ngeen nekk en règle, mais nekk en règle mënul ñàkk, parce que li moto yi lëmbee dëkk bi nag ëpp na. Donc beneen bi nag mooy rapport Cour des comptes bi nga xam ne ministre Cheikh Diba jot na ci, mooy rapport provisoire. Donc ministre Cheikh Diba am na délai un mois pour maanaam pour ñu génne rapport Cour des comptes, mais jàppale ne Cour des comptes transmettre na rapport provisoire au ministre. Kon jàpp naa ne moom bu génnee mooy loxo dina dar gémmiñ, parce que ñi fi nekkoon comme ay golo ci garab ni ñu yàqee réew mi. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Beneen bi nag, balaa maa tëj, mooy bii day jëm ci wàllu discours Macron bi. Xam ngeen ne Macron def na discours bu doy waar, daanaka dafa saaga africain yi. Ousmane Sonko tontu ko, ñëpp di ko rafetlu ci Afrique, mais seetlu ngeen benn opposant génnul daal di gërëm Ousmane Sonko ci courage boobu mu am. Moo tax ma ne ñi nekk Sénégal fii opposant yi ay doomu France lañu, ay doomi France lañu, genre Macky Sall lañu rek. 6 mooy 9. Moo tax le fait que Ousmane Sonko wax lii France sax neexu leen ñoom, parce que France lañ fi nekkal, mais du ngeen mës a ñam seen nguur, parce que ñun dañoo doyal ci France. La page de la France est tournée. Thierno Bocoum nag, borom bopp tegu vélo bi, nee na Ousmane Sonko lay xas naan ko yow doo président bay tontu Macron, bàyyi Diomaye tontu ko, yow dangaa tardé. Yéen di leen sonal mooy cër bi Yàlla jox Ousmane Sonko, moom ngeen ko reconnaître wul. Moo tax toujours da ngeen di reculer, parce que nit boo ko reconnaître wul cër bi ko Yàlla jox rek, yow ci sa bopp ku la xool xeeb la. Maanaam ñoom ku leen xool xeeb leen, parce que dañoo soxor. Amul lu muy wax lu Ousmane Sonko waaw tontu bi rafet na, waaye yow wax rek nga mën, jëfal moo gën, te doo président bay tontu loolu. Kon moo la ko laaj, parce que da nga soxor. Yow parti télécentre nga yor, xaw ma mouvement télécentre, mënoo matal parrainage, mais bés bu ñu assainir les partis politiques, yow Thierno Bocoum, vraiment tu n'existeras plus politiquement. D'ailleurs tu n'existes pas politiquement. Sa làmmiñ nga yor, sa parti télécentre, sa page Facebook, di photo di dugal rek. Boo defee publication bu am solo, dugal say photo, mais jàpp naa ne bu ñu assainir partis politiques yi moom, yow tu n'auras plus ton mot à dire dans l'échiquier politique. Sama gars yi, lii ma doon seen actualité de la semaine, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Rahmatullah mbokki patriote yi, béggewaat leen, siyaar leen. Am benn post bu ndaw ñëw joxewaat sama xalaat ci lii nga xamante ne sunu frères yi yor ñu moto Jakarta yi moom la ñuy revendiquer. Ñoom nee nañ le délai bi dafa gàtt. État bi ñi ngi lay ñaan, bu fekkee mën nga leen a puusal délai bi, nga puus délai. Waaye bu fekkee tamit da ngay taxaw naan délai bi dafa gàtt te demoo defoo benn acte pour am ay papier, loolu mënut a doxalum réew. Sama gars yi, xeex bi nañ leen bàyyi di ko personnaliser. Xeex bi ñun ñëpp ñoo ko àndoon di ko xeex. Ngeen doon ay jàmbaar, demal nga wuti ay kayit yu leer, état man laa xam, ñu xam ñi ci bokk ak ñi ci bokkul. Ñi ci bokkul ñu mën leen a seppi, ñi ci bokk ñu mën leen a bàyyi ñu doxal, parce que ay jàmbaar ngeen. Bi ñuy xeex, ñun ñëpp ñoo jàkkaarloon ak Macky Sall di combat ak moom. Bi mu fi jugee tey, ñun ñu woote jub, jubal, jubbanti. Waaw, yow yaay dawal moto bi, ñu ne la demal wuti ay kayit ndax nga légal, état man laa xam, jafe-jafe bu mën a am ñu mën laa identifier. Nga taxaw lànk na délai bi daa gàtt wala dafa bari. Am ñoo xam ne dañ ciy bokk di jabul li sa di ci politikaale. Wax dëgg Yàlla, am na loo xam ne gàcce la, am na loo xam ne dañ ko war a rus, parce que diggante bi ñu xeexee Macky Sall dafa yàggul ba ngeen nekka di taal kaw tali yi, di laal ay moto. Xam nga loolu nag danañ ko wax nag. Sénégal nag moo nekk réew mu naqaree waxe. Boo waxee ñu jël see wax tourné ko wala ñenn ñi di la saaga, mais alors loolu amul problème. Mais di leer ba leer mooy état bu fekkente ne da nga leen a teg lu diis, wàññil leen ko. Mais li wéer te wéer mooy dañoo war a wuti ay kayit, parce que nag borom moto yi li ciy xew bari na.
Te tey bu fekkente ne ñëpp am nañ ay papier, képp ku def luqu njuur goo mën a def, dañ lay identifier, xam yow la kan. Mais yow bu fekkee da ngay nekk ci dëkk, amoo benn këyit, sëñ bi, bu jafe-jafe amee, fan nan lañ koy lijjantee? Jub jubal jubbanti kay, buñ ko wootee, état bi ñëw war a changé, di def ay changement ay la yéwén. Ñun seen su patriote bi àndoon ak ñoom combat bi, ñoo leen ci mën a dimbale te Yàlla tax. Mais tey bu fekkente dañoo woote jub jubal jubbanti, teg fi état bu bees ñuy jubbanti réew mi di ko toog ci yoon, koo laal ab boolam mu ne waruñu maa laal, koo laal taabala mu ne waruñu maa laal, dama wuti ay kayit ngir sa sécurité bopp, nga ne waruñu ma ko def wala lañ ma laaj dafa seer, di taal tëli yi, xaw ma opposant yi ñoo nekk seen ginnaaw, xaw ma. Mais sëñ bi, am na loo xam des fois da ngay taxaw di xalaat naan est-ce que Sénégal moom dina mas a changé? Parce que mentalité nit ñi moo war a changé d'abord balaa réew mi changé. Te gis naa ne sénégalais yi moom, wax dëgg Yàlla am da nga ko sañul wax sax, mais am na ñoo xam ne dafa mel ni du ñuy xalaat. Maa ngi tuub ci wax jooju. Nañ leen bëgg réew mi te dund patriotisme te def lii état bi bëgg. Lii état bi bëgg du intérêt am, intérêt réew mi la, intérêt ñi dawal moto yi la. Nañ leen waxante dëgg nag te Yàlla tax. Waaye koo wax mu ne bi ñuy xeex, bi ñuy xeex waa, alors kon réew mi daal duñ ko teg ci yoon. Parce que bu dee koo laal mu ne bi ñuy xeex, kon réew mi du jaar ci yoon. Jub jubal jubbanti, état fi nga jaar wéyalal, doxalal. Waaye li leer ba leer mooy bu dee li ngi leen teg dafa diis wala ngi leen di fayeeku lu seer, wàññil leen ko, ñu profité dem mën a wuti ji ay papier. Même bu dee délai bi dafa gàtt, puusal leen ko, ñëpp mën a wut ay papier. Waaye décision bi ngeen jël moom, wallahi asim, bu leen ci reculer. Loolu moo war a am. Bépp dëkk bu war a développé boo noonu lay def. Waaye dëkk bi nag naqare naa waxe te wax dëgg Yàlla am moom moo doo comprendre quoi, doy na waar lool wax dëgg nag.
Waaw, salaam salaam sama gars yi, sama mbokku jakartamaan yi, borom dóoru yëpp sax laay wax. Ngir Yàlla war a suuli yi, Sénégal ñun ñoo ko moom, ñoo bëgg mu baax, moo tax ñu fal ñi ñu fal pour ñu defaral ñu suñu réew. Ngir Yàlla war a suuli yi, bu ñu tegee ci axe ni ñu carrément, gars yi, damay ngeen wuti ay papier, ngeen wut ay plaque immatriculation pour seen bien-être la. Ngir Yàlla war a suuli yii, dem leen ngeen wuti ko ci njëkk ak teraanga, ñu defar suñu réew. Yéen ñeen a doon xeex ba jëlee fi ñi fi nekk, teg fi ñeneen ñoo xam yéen leen di defaral ñu réew mi. Ñoom ñu taxaw pour jubbanti réew mi, pour teg ko ci yoon. Yéen nag ngeen bëgg a wàññeeku, bëgg a lànk ni yéen réew mi du baax. Man gis naa ci ay boromi moto yoo xamante nii dañ leen a interroger, mais dañoo wax wax boo xamante da ngay xam ne ñii ànd nañu nguur gi fi nekk, parce que dëgg la ñuy wax. Mais su ma gisee ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi manifesté wu nekk ci dëkk bi di jaxase, ah, naan li ñu leen waxoon amul ak dañ leen di fayloo ak li leen fayloo dafa cher, lu leen ñu commencé di ko wax, man damay jàpp ne am na ñeneen ñu nekk seen ginnaaw di leen jéem a ruux wala ñu leen jéem a yàqloo. Mooy li ñuy wax, gis nga milliardaires yi nga xamante ni ñoo sàcc suñu alal nekkoon ci nguur gi paase, tant que ñooñu jàpp ñu leen, ñaf leen ci biir kaso yi, nangu suñu xaalis, dëkk bi du mës a am jàmm, dëkk bi du régler quoi. Parce que ñoo fi nekk di fay nit ñi ay xaalis, di jaxase réew mi rien que pour déstabiliser gouvernement bi nga xam moo fi nekk. Nguur gi ci boppam ñoo war a jël seen responsabilité. Ñi nga xam ne ñoo fi jóge, nañ leen jàpp, audité leen, jël xaalis bi nekk ci ñoom. Bu jaree ñu ñaf leen ci kaso yi, ñu ñaf leen ci kaso yi. Man li ma ci wax du bari. Sama mbokki jakarta maan yi, borom cag-cag yi, dem leen ngeen wuti ay papier, dem leen ngeen wuti ay papier, wuti leen ay plaque. Li leen sant jafewul, comme ça ngeen mën a circuler normalement. 3 mois bari na, mën ngeen cee def lépp loo xamante nii maanaam sant nañ leen ko ci. Ngeen dem ngeen wuti ko, moo gën.
Pourtant plaque yi ñuy coow di ko jëmale ci Jakartaman di ko coow 28 000. Pourtant bi muy yokk fii, man mi bokkoon naa ñi ko wax, nee naa la gars yi du tax borom oto yi kaasuñu ko boobu, parce que waxuñu ko woon Jakarta yi dañuy am plaque. Donc borom oto yi lañ ko def 28 000 francs, ci loo xam ne ay 10 000 francs, xaw ma 7 000 francs la daan doon. Oto yu mag yi ay 40 000 jëm 50 000. Macky Sall ko jëloon jox ko ab tubaab, ab français, toog muy dox te daanaka fi noonu defu ci dara. Sunu mbokk Sénégal yi ñooy def lépp, ñooy def plaque yi yëpp, ñoo koy def, carte grise ñoo koy def. Waaw, loolu ministre bi avant muy wax waxu Jakarta yi nañ am plaque ak nangam nangam, mais loolu la waroon a jubbanti ba pare, dindi loxo tubaab bi, dindi loxo tubaab bi ba mu set wecc. Tubaab bi mun leen a të, xanaa kuy génnee arme français, ab tubaab bu yoree plaque du la war a jaaxal. Lu tax ñu koy jox ay tubaab? Nañ dindi loolu ba pare, ubbi ay waxtaan, xool borom Jakarta yi, ñu xool point lii seen revendication yëpp, ñu kii ko, xool fu ñuy teg seen tànk, mën a miite moto yi. Dëgg la, borom moto yi quelque part xam nañ ne ñoom nekkuñ, ñoom ñoo nekku ci dëgg ci côté CMC bi, parce que ki la jaay moto bi Daf laa war a yow directement ba nga jógee foofu sax da nga war a dem nga muter ji. Mais comme booba bàyyi na laisser aller la, parce que laisser aller bi, problème bi mooy boo doon daw 1000 ans tamit te nekk ko ci yoon yi, mosoo cee nekk. Noonu la demee. Bis bu ñu xëy na la da ngay nekk ci yoon, dana metti, dana difficile, dëgg la. Waaye ki la jaay moto bi war na laa mën a jox photocopie carte d'identité boo xamante ne mooy ne ci CMC bi, mu conforme, nga dem man muter sa kii. Mais comme loolu amul, nga xam ne baana daanaka CMC bi turu importateur bee ciy nekk. Ñoom diggante importateur bi ak kii bi nag, ak ki lay jaay ci région bi nga nekk wala quartier bi nga nekk, am na ay mbir yi ci xaw li tax duñ jot CMC bi, am na li mbir yi ci, mais loolu intéressé wuñu. Donc loolu état bi fu mu tënee ci compte, parce que booy fi mu toll nii, boo leen laajee CMC boo xam ne seen tur a ngi ci, turu waa ji ki leen jaay moto ba ngi ci, da nga leen di poser problème. Waxoon naa ko fii délai boo leen may bu doon un an du tax ñu génn ci. Loolu dafa laaj waxtaan, waxoon naa ko fi, damay répété wu rek. Donc loolu la. Léegi plaque bi ni comme ni ko président Serigne Boubou waxee, nañ ko yóbbu fële ci gars yi, ci maire yi, ñu leen defal plaque 1500, 2000. Boobu loolu la woon. Maire reconnaître leen, maire la ñuy fa ba Jakarta ñi ngi fay taxe fee, nu mu tuddati, ci maire yi, ñi ngi leen di fay 2000 francs. Loolu kay ñëpp xam nañ ko. Donc côté boobu nañ ko bàyyi ak maire yi ñu gérer ko. Tubaab bi mun leen a tëb, tubaab bi day daa mën a ñëw di leen poñe naan leen force da ngeen ñëw ma defal leen plaque, wala ku deful plaque tubaab bi day ñëw xanaa ci kaw tali bi monté di la jàpp. Mënta nekk. Nañ ko jox maire yi ñu defal leen plaque yi 2000 francs, doy na ci sëkk. Waaw, leen yeneen détails yi ci des, ay permis yooyu yëpp nañ ko jàppandal. Bu ñu ko mënta may, ñu jàppandal ko lool ba mu yomb lool ci gars yi, parce que situation la am, situation bu nekkee ci réew mi, dëkk bi metti, ñoom ñu yor seen i emploi di ci dem ko ñëw, nga bëgg leen xëy xëy systématique si xaw ma la systémique boobu loolu ñuy wax, bëgg tey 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 da ngeen nekk en règle, loolu mënut a nekk, day indi ay jafe-jafe. Te gouvernement pour nit ñi tax, nit ñi leen fal, waaye nit ñi lañ fi nekkal. Waxuma nag Jakarta maa dañuy nekk fee di baaxu maa leen falo, ñoo leen faloon ba tax ñu bëgg a maasa lu dul dëgg ñu nekk ca. Non, non, lu dul bu fekkoon ne jaar nañ yoon rek, problème day am ci te ci Jakarta yi la problème di amee. Waaw, parce que ñoom état bi mënu laa demal fa nga jënd moto, état fekkewul, ñu war laa joxe kayit, jëloo ko, nga nekk pour dem muter ji, état fekkewul, yoonam nekku ci. Bu jaaree yoon rek foofu moom borom Jakarta yi dañuy am problème. Mais buñ dugg ci yooyu, nañ ubbi waxtaan, ñu waxtaan, solution am. Service des mines, boo fa demee yóbbu fa CMC boo xamante ne ak acte de vente, yóbboo carte d'identité ki la defal acte de vente ak CMC bi, munoo am immatriculation, mënut a nekk. Parce que bu ko defee day porter préjudice, keneen dana jël moto jàmbur ñëw ne da koy muter. Bu ko defee jaxasoo day am ci yéen, bu yàgg-yàgg problème day am. Donc loolu service des mines mënut a def lenn lu dul loolu moom, quoi qu'il en soit, même moom mënut a def lu dul loolu. Du dëgg. Dégg naa nag ñu naan ay mayewun dara. Effectivement maye nañ dara, parce que booy dem immatriculation da ngay fay, mën ngaa fay ba 25 000 wala lu ko ëpp, ça dépend ci catégorie moto. Loolu état da koo bàyyi, waaye ni mu ko bàyyee, nañu bàyyee plaque yi, ñu dem ci maire yi ñu defal ñu ko 1500 wala 2000. Permis yi ñu jàppandal ñu ko lool, permis bu yomb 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 boo xam ne dana tolloo gaay yi. Yaa ngi dégg, parce que permis moom mën ngaa nekk yor permis moto tey, bu subaa nga yokk mu nekk bu oto, da ngay dem passé waat rek, ñu ñëw tamponné la, nga am sa catégorie yi nga war a dawal. Loolu moom avantage la ci borom moto yi, mais nañ ko yombal lool ba ñëpp xam ne yombal nañ ko. Waaw, joxe nag délai yoo xamante ne yu raisonnable, yoo xam ne doo ñëw de automatiquement ne gars yi da ngeen di taxaw. Waaw, ancien système bi nag, li tax ñu garaaw, li tax patriotes yi ci bari di kaas, gars yi ancien système yi ñu fi bàyyi, am na ci yu bari yoo xamante ne ñoo koy def, te tant que ñu ngi fi, lu njëkk lañ daan def rek la ñuy continuer di ko def. Loolu mooy dëgg. Lu baree bare bare ñoo ko téye, rawatina tubaab bii. C'est comme armée française la génn, waxuma ak tubaab bii yor plaque yi teg ci jeune homme. Yaa ngi dégg, gouvernement bi, Ousmane Sonko waxoon na ne assemblée duñ forcer kenn, lépp ci waxtaan lañ ko teg, nañ ko teg ci waxtaan. Waaw, man mi ab patriote bu mag laa te fasuma ci yéene jóge, parce que la participation bi ma ciy am ak sama responsable ci mbir mi mooy ànd ak population bi liggéey, parce que ñoo taxoon ba may dagaan ay baat ci ñoom laa demoon ñu woteel. Kon bugguma aussi élection jotaat may dellu ci ñoom di am di rus. Waaw, cette fois-ci ñun ñoo ci jàpp. Ñun nekkuñu ay militants, ay patriotes lañ, liggéey suñu réew, liggéey suñu askan, ci loolu lañ nekk. Nekkuñu ay ñoo xam ne dañuy maral tànk kenn wala nangam nangam. Nañ jóg ci borom Jakarta yi, xool fi seen doole toll, ñu ànd fa ak ñoom. Voilà, teg leen ci dëgg. Bu ko defee liy jëm ci kanam nag moom, bu leen neexee lépp moom jaar ci yoon. Voilà, loolu daal lañ am ci li ñuy wax. Di ñaax gars yi nag, ñun Encouragé wuñ kenn pour muy taxaw di défier état naan duñ def lii, duñ def laa, ak li ma gis ñu koy def léegi di saagaak Ousmane Sonko, di tudd ay waajuram ak i mbokkam ak naan nangam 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 nangam. Ku nekk sa responsable. Gars yi yor parole di wax, na nga fexe ba bu la ministre bi recevoir nga mën a teg lu taxaw loo xamante ne luy arrangé Jakarta yi la. Mais yenn coow yi amul njariñ. Àndandoo leen ngeen nekk benn. Encore une fois, loolu kenn du dañ du ci jóg, ndax bu dul lii di leneen, da ngeen ànd nekk benn. Voilà, ngeen lu ngeen mën a bëgg kaas ngeen kaas ko, parce que li ngeen soxla bari na. Voilà, à bon entendeur.